De la République, rue Président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue Président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne palais bi yàgg na de. Muy nekk la boole nga la fii la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 80, Abdou Diouf 82, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam ñamaat nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fu muy woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Adja Amina Fall.
Adja Amina Fall. Adja Amina, lu waral sa woote ci biir palais?
Xanaa sax da woon njiitu réew mi rek bëgg ko wax dara.
Mbaar jàmm la woon?
Waa, jàmm la rek ci discours bi muy def démb di.
Ah, mooy discours bi mu def le 3.
Waaw.
Ah, dafa jàpp ni da wax dëgg yàlla.
Mën naa laa yóbbante ci mooma.
Moo ma fi tax a toog.
Wala Marème su fa nekkee nga jox ma ko.
Marème nekku fi.
Ndax li tubaab naan yaa quand y a grand homme, y a une grande dame.
Laa.
Quand un grand homme, y a une grande dame.
Ah déet, Marème moom dafa jàpp. Bu dee daal li ngay wax moo ci wax discours ba la.
Ah, dafa jàpp.
Xam nga discours ba la 3 avril ci guddi gi ay 20 heures la ko président def.
Waaw.
Loo yow daa am looy wax ca discours ba?
Waaw, discours ba daal saa waay.
Waaw.
Dégg naa lañ ca wax lépp.
Waaw.
Ndax it mag laa waaye jàng naa école.
Ah.
Man restaurant laa yore.
Waaw.
Yor ko fii ci Fass Mbao.
Waaw.
Ci arrêt bi boo duggee Fass Mbao rek à gauche.
Waaw.
Foofu laa yor restaurant.
Waaw.
Te du benn boobu rek laa yor.
Looy jaay, ceeb wala ay
Ceeb daan naa jaay ceeb, di jaay jus, di jaay Dakar. Loolu yëpp dama ko doon jaay, dama doon jaay ndékki, jaay añ, jaay reer.
Yaay booy, mbaa restaurant ba tëj nga ko?
Restaurant bi ba ma ko tëjee doom yàgg na.
Ah.
Ndax confinement bi tax na ma tëj lépp ndax ragal.
Da nga daan jaay reer?
Dama daan jaay ndékki, jaay añ, jaay reer doom.
Loo daan jaay reer? Ay cere ak mbaxal ak
Ay cereeg mbaxal, rago, lu ne danaa ko jaay.
Daan nga jaay supp?
Supp, waaw, gaañi bu ñu mësaan a liggéey ba wàcc ci man la ñuy jaar di.
Ndaw supp bu tooy.
Mais supp boobu day waay yaay doom, boo ko mësaan a ñam boobu jaawee, boo ko ñemee doo sabe jaaw day naaw, da ngay rajeunir.
Da nga am ñu la daan toggal wala yaa daan toggal sa bopp?
Ah waaw, daan naa am ñu may toggal ndax daanaa fa nekk samay doom ak samay sët, ndax xam nga doom restaurant dama cee yàgg.
Ah, ñaata at nga ci def?
Dama cee yàgg de, daanaka am naa ci 40 ans, am naa ko ci restaurant.
40 at ci restaurant.
Gi nga Léopold Sédar Senghor bu mësaan a doxantu ba côté Fass Mbao wala Sandaga gii.
Waaw.
Ci man la daan reer see de.
Ci yow?
Waaw, xam nga moom jabar ja tubaab la woon.
Waaw.
Bu ko ci yàlla xiiree daanul woon togg reer, ci man mii la daan reer see.
Ah.
Ba ci Ablaye Wade fonde boobu mu daan ndékkee ci suba gi. Man di ci man mii la ko daan jënd see doom ndékki.
Ay ca yaay booy, kon yàgg ngaa joow. Dama ne lan moo waral sa woote?
Waaw, moo doon njiitu réew mi daa nekk.
Waaw.
Ba ñu déggee discours am ci séddale koppar googu mu doon chef de séddale noonu.
Waaw.
Waaw, nee ko daan ñun restaurant bi ba ma ko yore ba gannaaw ba ma déggee ko corona woowu, corona googu ba mu dugg ci réew mi ba léegi dama ko tëj.
Da ngaa tëj.
Te bu ma bax ba saa xëy daan naa seen 30 kilo, restaurant bu ci nekk daan naa ci seen 30 kilo.
Te lépp a daan jeex.
Waaye fi mu toll nii daal saabay.
Ah.
Genn wàll liibar sax boo ko seetee du jar.
Ah.
Te dégg naa ne fas yéene naa dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, restaurant yeeg commerçant yeeg ñëpp dégg naa ko, waaye ñun ñii dégg naa it sunu bos. Léegi ma bëggoon a xam rek doom kan moo koy séddale.
Ah, maanaam yow ci fan nga bokk?
Waaw, ca fan laa bokk.
Ah waaye yow dégg nga président wax na ko kay, nee na ci wàllu hôtellerie bi, hôtellerie yeeg ay restauration yeeg ci kii yooyu yëpp, xam nga moom xam na ni mbir mi xaw na laal ñëpp.
Jàmbaar la di.
Waaye tamit yéen it da ngeen di comprendre ne jàngoro jee ko waral.
Waaw, loolu am na moom, jàngoro joo waral ñu tëj di.
Yéen da ngeen a war a ànd ci xeex bi.
Ñu ngi xeex de.
Même buñ leen joxul dara sax, da ngeen a war a ànd ci xeex bi.
Loolu dëgg la, walaay walaay doom, walaay.
Ngeen àndandoo xeex ko noonu.
Walaay doom.
Daal wax dëgg yàlla daal xaw ma kum leen booleel de.
Waaw waay waay, waroon naa ko xam ne ndax waaye de doom.
Waaw.
Ne ko kum ñu manti doo boole rek bu mu ko def séddaleeb yàlla, xam nga séddaleeb yàlla ñii dañuy am, ñële duñu am.
Ah.
Waaw, ne ko bu mu ko def séddaleeb yàlla de.
Léegi Yow ban séddale nga bëgg mu def ko ko?
ne ca ñëpp a tolloole. Xanaa séddaleeb justice ne ca ñëpp a tolloole. Séddaleeb justice daal bu ko defee danañ kii. Waaw, xam nga séddaleeb yàlla moom.
Ay sama yaay booy, ay sama yaay booy.
Day jox kii kële du am.
Ay sama yaay booy.
Te lam ca sabab moom rek ko xam yaar yaar yaar.
Ay sama yaay booy, yaay booy.
Waaw doom.
Sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu mujj mooy waxal ma ko lii ma ko wax, neel Marème nag moom.
Ah, wax dëgg Yàlla, fan yëpp a dégg naa benn soxna doon ko woo, waaye nee ko gëj nañ koo dégg, gëj nañ koo gis.
Ay ca yaay booy.
Yal na ko Yàlla defal jàmm, ku baax la de, ku baax la.
Ma ni wuyu ma.
Ak bëgg Baara Mbay bëkkata.
Dama ni wuyu ma.
Ay mare moo bëgg bëkkata bëkkata Baara Mbay.
Wuyu ma fii.
Xam naa fan yi moom tànk yaa ngay xase ndax gëj naa fecc loolu man na ma.
Mère Bëkkata.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Jërëjëf doom, da ngaa yaakaar ni dégg ma français.
Waa doxal.
Yaa xam de doom, ñàkk nga kersa lool.